قد تبعنا سنة
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ko mbokk mi Diagne Dramé waxee, tomb bi ñuy waxtaane mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram, te mu nekk dimension boo xam ne bu jullit bi war a jàngat la, moo xam góor la wala jigéen, ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu doon suma sago nag, Cheikh Ousmane Galadio moo koy def, ndax ci la ñooy gën a jëriñu. Xëy na ñàkk jot moo tax jëlul thème bi moom kese mu def ko, mais danaa ci comp, bu ko defee moom mu ñëw incha allah jëriñu ci. Li ma cey comp rek mooy pour waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram. Li njëkk a wone mooy kër, importance bi mu am. Xam nga nit bu fekkoon ne gàncax la, kër mooy pépinière ba. Pépinière dañ fay jiw garab, toppatoo ko, protéger ko, nga xam ne lu ñëw pour lekk ko du ko mën a jot, ñu de ko indi lim soxla ci ndox ak engrais ba mu dëgër, ñu joor koo yóbbu nag fi ñu koy sampee, bàyyee ko fa mu commencé jëriñee. Nit itam noonu la mel, noonu la kër mel ci moom. Ci biir kër lay soso, jàngee fa lim fay jàngee, li nga xam ne moom mooy baasu jikko ju rafet, mooy baasu diine, mu jàngee ko ci waa kër ga ba dëgër, xam-xammee, dooga mën a dem nag ci société ba jëriñi. Kon lii mooy importance famille ci nit. Bu dee famille nag boo xam ne famille jullit la, importance bi dina weesu foofu, ndax dafa am différence. Bu dee famille bu dul famille jullit, mën na am yar nit mu am nu mu dundee ci àddina moo ko yitteel, ndax mën na am gëmuñu àllaaxira, gëmuñu diine, na am métier moo leen di yitteel, am lu mu dundee. Waaye bu dee famille l'islam, bokk na ci mission yi nga xam ne tax na l'islam may ko solo, mooy yar njaboot gu baax gu am diine. Loolu mission famille jullit ci la bokk. Importance boobu buñ ko xamee, dañ xam ne kon famille, ñi koy sos, ñi koy ŋànk mooy boroom kër ak soxnaam, ndax ñoo ñooy piliers yi. Ñu war a préparer la, ñu war a xam seen mission la, ñu war a xam seeni dayo la, ñu war a xam li ñu war a def bu dee famille jullit, ba nga xam ne xale buy juddu ci kër ga, màggee fa, ni ko lislaam bëggee lay mel. Loolu jullit bu nekk daf ko war a xam. Famille nag, malheureusement, li ci gën a bari, nit dana samp kër, nekk boroom kër, ay fan mu nekk kilifa ndax mu am njaboot, te fekk moom def ci dafa fekk boppam rek ci biir kër ga, mu nekk mu jiite kër ga, waaye préparé wul boppam, préparé wuñ ko. Walla bu dee góor bi mu cay dugg, moom li mu def ci boppam rek mooy mu tàkk soxna rek, dund ak soxnaam. Mu ngi imaginer ni mooy dund ak soxnaam, mais imaginer wul ni mooy nekkee kilifa. Ça fait deux. Bu dee jigéen itam, mën naa mu ngi imaginer bu may am borom kër ak ni ñooy dundee, nu mu koy toppatoo, seen diggante ni mooy mel, waaye imaginer wul boppam comme kilifa.
Dina commencé ñaari nit, mais bu yàggee ay ñoom ñaari ay kilifa la ñooy doon. Ñàkk a imagination boobu dana tax yu bari de am ci biir kër, mu am jeexital ci doom yi. Ndax boroom kër, kaddu yi mooy wax soxnam, ñu nekk ñoom ñaar ñoom kese, moo xam yu rafet la wala yu rafetul, wala action yi mooy am ak soxnaam, wala position yi mooy am ak soxnaam, fekkee ñoom ñaar la, njaboot amul, jeexitalam bokkul ak jeexital action yooyu ak kaddu yooyu bu fekkee ne njaboot mu ngi ci seen ron. Ndax bu fekkee ne ñoom ñaar la, seen diggante la yem. Ndax ay ñaari nit bu ñu sëyee, foog bu neexee itam dana am bés yoo xam ne dana naqadi. Loolu moom dund moo mel noonu. Dinañ ci jël misaal ci dund yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom moo gën ci borom kër yi, soxnaam ñoo gën ci soxna yi, terewul jafe-jafe daan na am. Kon këru keneen ñu xam ne loolu itam loolu dina am. Ndax bu fekkee ne nekk nañu kilifa ñu am njaboot, kaddu gu ñu wax xale yi ñu ngi ci bàyyi xel, action bu ñu def xale yi ñu ngi ci bàyyi xel. Kon bu fekkee ne ñoom bàyyiwul xel xale yi, danañ def loo xam ne dana am jeexital bu bon ci njaboot gi. Loolu moo tax boroom kër, comme ni ñooy préparer jàngalekat bi, préparer gestionnaire bi, li doon gën a baax ñu préparer boroom kër, nga xam ne crise bu ñëwee dana ko mën a gérer te du yàq dara ci njaboot. Naka noonu jigéen bi itam ci biir kër. Kon baax na lool ñu jàngee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la dunde woon ak njobootam. Yow boroom kër gi, kuy góor, nga jàngee ci moom naka ngay dundee ak sa waa kër. Loolu ñaar la, li nga war a def ak itam bu fekkee ne jafe-jafe am na, comportement, taxawaay bi nga war a taxaw, ndax ñaar yooyu ñooy am. Bu dee jigéen itam, nga jàngee ci soxna yonent bi salaa salaam ay situation yu jafe-jafe bu daan am ci biir kër gi, naka lañ daan def wala naka lañ daan jëflante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi salaa salaam, comme ni ko mbokk mi waxee ci conférence bu njëkk bi, dundam lépp dañ koy jàng, ndax dañu digal ñu roy ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, manoo roy loo xamul. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñooy wax ci moom ci dundam ak ni mu nekkoon ci biir kër gi, duñ ko wax ci beneen kilifa, duñ ko wax ci beneen kilifa, ndax moom dundam àq jullit ñi la, suñu àq la ñu xam ko. Loolu moo tax ñuy wax détail dundam. Kon loolu dinañu yóbbee ci tomb boo xam ne, point boo xam ne ci ñi doon questionné ci conférence bu njëkk bi laal na ko, ni ñooy jàngee dund yonent bi. Loolu itam lu am solo la. Yow du jullit bi, bu ñooy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo koy jàng, moo xam ci côté biir këram wala fu mu mën a doon, dafa am noo koy jàngee mu jëriñ la, mu am jeexital ci sa dund. Am noo koy jàngee xam dangay xam rek, mais du am jeexital. Bu fekkee ne yow asard wal was mooy dañuy nettali rek, judd na fi, màggee fii, soxnaam nangam la, doomam nangam la, gàddaaye na fi, def na lii lii rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko jëriñoo. Na am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu wax ci moom rek dina saf jullit, lu ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina saf jullit. Waaye nag boo yemee foofu, du feeñ fenn ci sa dund. Bu ko defee, boo dee góor du la jëriñ ci biir kër gi, bu dee jigéen du la jëriñ ci sa biir kër. Waaye bu fekkee ne xam nga ni ñooy jàngay sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te jullit ñi bind ci lu bëree bëri ci branche ci fiq, ci siira. Siira bu ñu ko waxee, ñi déggul arab, mooy biographie yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu bind ci mu nekk branche ci biir siira, mooy ci biir bio jàng dund yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy li ñuy tuddee fiqhu siira. Fiqhu siira mooy yonent bi lim def gannaaw bi nga ko xamee, Nga seet lan laa ci mën a jàngatee, lan laa ci mën a jàngat, li ci jublu moom naka laa koy xamee, man ko cee roy. Ndax boo ko royul moom, xam ko du la jëriñ dara. Kon danañ comp lenn ci dundu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtu bi dab nañu te Cheikh Ousmane Gilaaji dafa war a ñëw, insha Allah, gën a yaatal mbir mi. Génne rek naka la ñuy jàngee siira yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir, ñu jël situation boo xam ne am na ci biir këram, ñu seet naka lañ koy jàngatee. Dañ nga xam ne méthode boobu dañ koy jël ci jàng dund yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci domaine bu nekk. Ñu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram, diggante moom ak ay soxnam, daan na foo ak ñoom, de kaf ak ñoom, jenn saa yi sax de foo jekkalante na ak soxnam course. Lii lu wér la ci hadis yi. Loolu yow jullit bi, ndax dañ la koy nettali rek nga xam ko nii dem, dafay daldi nekk siira bi ñu doon wax, mooy nga xam rek du am jeexital. Mais naka ngay jëriñoo ci loola? Mooy yow boroom kër gi, ak loo nekk nekk kilifa, danga war a oyof ci kanamam. Parce que am na ñoo xam ne dégguñ loolu. Maanaam man naam ñu nekk ay kilifay jullit nga xam ne nit ñi dañ leen di raamal. Kilifteef googu nag ñu bugg koo wéyal ñoom seen soxna. Te fekk du benn. Kilifteef googu, yaaw jullit bi, boroom kër gi, yaag sa soxna, foofu dangay oyofal. Li nga xam ne sa muru a du la may, mooy nite, du la ko may nga def ko ci kanamu nit ñi feneen. Sa muru a may na la ko ci diine nga def ko yaag sa soxna. Nga fo ak moom, jëkkalante ak moom, dimbali ko ci liggéey. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ci hadiis ne ci biir, comme ni ko Aysa nettalee, moom def daan nekk comme kenn ci nit ñi ci biir kër gi. Daan na ñaw yërem bu xotteeku, daan na defar dàllam, daan na dimbale soxnaam, moo doon servir boppam, moo doon servir boppam. Te xam nañ ne kuy kilifa ci nit ñi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a nekk kilifa. Kilifa buy diis, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a diis. Waaye nii la meloon. Kon yow jullit bi, loolu danga ko war a jàng. Waaw, nga xam ne sa diggante ak sa soxna danga war a ubbeeku, ndax liñ la tere, lislaam lim la tere ca mbedd ma, tere la ko keneen, def la ko may yaak sa soxna. Loolu sax tax na lislaam lim jàngale ci def dafa am cohérence. Kër waroo ñëw rek ne saraax, danga war a noyu, yëglu, dugg. Ndax man naam borom kër gi bu dee këru jullit, mu ngi mook soxnaam ak njabootam, ñu ngi def loo xam ne bëgguñu keneen gis ko, bëgguñu keneen gis ko. Mais boo noyoo yëglu, bu fekkee ne ñu ngi ci situation boo xam ne bëgguñu keneen gis ko, ñu defaru balaa ngay ñëw, wala sax ci l'islam buy la ne dellul, dellul bi nasil Quran, nag situation bi bëgguñu kenn gis ñu. Kon gis nga, kon loolu dañ koy jàngee ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo xamee lii nga ci war a jàngee, maanaam nga roy ko ci lii, nga roy ko itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Def doon jàng psychologie soxnam, maanaam nga xam sa partenaire, maanaam sa soxna nga xam nafsiyam ci en arabe, mooy psychologie. Nit dana nekk ci étape boo xam ne dafay gaaw a mer, dafay gaaw a énervé wu. Même bu nekkee ne nit ku dal la, mais dund moo mel noonu, yenn saa yi mu ñëw sonn, yenn saa yi mu nekk ci xalaat yoo xam ne man nga koo wax dara wala nga digal ko dara, mu def réaction boo xam ne du nature am. Mais dafa tollu ne ndigal bi nga joxe fi mu ko fekk. Loolu nag kam nit ki, maanaam sa soxna, psychologie def ci baax. Te loolu mën nañ ci royee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aïsa radiallahu taala anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ne: "Inni la a'lamu ida kunti anni radiya."
Wa ida kunti anni gadba, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko naka? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne Aïsa soxnam la, man bu fekkee ne merewoo ma dama laa neex dinaa ko xam, fekkee ne nag danga maa mere dinaa ko xam. Aïsa radiyallahu taala mu ne ko noo ko xamee? Mu ne ko boo meree bu fekkee ne merewoo ma, booy géñ da ngay wax ne laa wa rabb Muhammad, nga ne déedéet maa ngi géñ ci borom Muhammad. Waaye boo ma meree nga ne laa wa rabbi Ibrahim, nga ne déedéet ak borom Ibrahim doo ma tudd, nga xam ne danga maa mere. Aïsa ne ko waaw lii la, duma maanaam duma gàddaay sa tur, ay laa ahjuru illa ismak, duma bay sa tur rek lay bay. Lii situation la boo xam ne diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxnaam. Lan lañ cey jànge? Benn, yonent bi xam na nafsiya Fatima Aïsa radiyallahu taala anha, bu ko xamu doon du ko lii def lay wan ne def koo jàng xam ko ci geste yi mooy def. Loolu lu ñu war a roy la, yow boroom kër gi danga ko war a roy. Ñaareel mbir bi nga ci war a jàng mooy Aïsa ci boppam bi mu gisee ci yonent bi sallam lu ko neexul, te jigéen ju nekk ci sa biir kër yaag sa borom kër dana am bés nga gis ci moom lu la neexul, nga dégg ci moom kàddu bu la neexul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën sa borom kër, te soxnam gis na ci moom lu ko neexul. Soxnaam yi ñoo la gën te terewul gis nañ ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu leen neexul. Kon loolu dafay am, gannaaw dafay am manta ñàkk, li fi des mooy naka lañ koy gérer. Loolu yow jigéen bi nga jànge, comme góor ku góor gi dañ ko wax ne jàngal ci yonent bi, da nga war a jàng sa soxna ba dégg ko bu baax. Ku jigéen gi tam ñu ne ko da nga war a jàng ci soxna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga gis ni mu defoon nga roy ko ci. Soxna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aïsa, loolu mu wax ne laa ahjuru illa ismak, sa tur rek lay bay. Lan lay cee jànge? Laa ahjuru illa, maanaam duma bay ludul. Donc nekkul ne boo ma yónnee du ma nangu, du ma dem, nekkul ne dina la bañal dara, nekkul ne duma la duma waxtaan ak yow dara dara dara, say mbir duma ci bàyyi dara lu dul lii, lu dul lii. Te loolu muy bay nekkul luy yàq diine, nekkul loo xam ne sax dana fes ba ñeneen ñi xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo jàng soxnaam ba xam ko, ñeneen ñi mën nañ ko bën a xam. Kon yow soxna jullit bi ci biir kër, boo gisee ci sa borom kër lu la neexul te danga ko gis, bul fekkee mukk problème bi yaatu. Ndax Aïsa loolu mu doon bay moytu tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy gëñ, waa kër gi yëguñu ko. Donc problème bi bu ko yëgal waa kër gi, waxuma la ñeneen ñi. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu gisee si seen borom kër lu leen neexul, surtout ñu wujje, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na bu ñu fàtte ne ay soxna yu bari la yore woon, kon dañu wujje. Am na ñoo xam ne loolu bu leen dalee, li leen njëkk a def mooy danaa ko weer ni géjje, commencé de weer seen borom kër, de wax de wax. Mais gis nga Aïsa radiyallahu taala mooy sa modèle fii. Problème bi ni mooy yeddee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, keneen du ko xam. Kon sa problème ak sa borom kër, waxuma la ñeneen, say xarit ak say am di jàmm, mais waa kër gi warul yegg ci ñoom, na nekk seen diggante. Ñaareelu mbir bi mooy ndim ko yeddee dafa lewet, te loolu lislaam jàngale. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lewet lu mu dugg rek taaral ko, lum génn yàq ko, ñagasal ko. Ni mu ko yeddee, yedd bu lewet la ko yedd. Kon yow jigéen jullit bi, boo gisee sa borom kër lu la neexul, man nga ko yedd, mais yedd boo xam ne bu lewet la, Problème bi am seen diggante bu ko yëgal ñeneen ñi, bu ngeen ko mënee régler seen diggante, loolu mooy gën. Loolu da nga ko war a jànge ci soxna yonent yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon méthode bi boo ko jëlee da ko jàngatee siira yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ko roy, ndax dañ la ko digal, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bu boobaa da ngay gis li ngay xam si diine dafay am jeexital ci sa dundu, dafay am jeexital ci sa dundu. Waaye bu fekkee ne du nii ngay jàngatee siira, yow da ngay xam rek, de xam rek mel ni kuy tari. Mën ngaa mokkal siira lool, waaye nag du feeñ fenn ci sa dund. Loolu lu mat a moytu la. Malheureusement nag xaw naa yaatu ci biir certains milieux yi ci jullit ñi ci àddina bi. Du Sénégal rek, bul yaakaar ne Sénégal rek la. Yenn saay nit ñi bu ñuy wax yonent bi saa salaam mooy kéemtaan yi rek moo leen de yitteel. Waaw, bi mu duggee ci xunt bi, pitax ñëw na, nen na fi léegi. Kéemtaan kenn mënu ci rey yonent bi, ndax du jëfu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kéemtaan définition ci l'islam mooy loo xam ne borom bi subhanahu wa taala dina ko feeñal ci ab yonent muy mujiza wala ab wali muy karaama, loo xam ne mbindeef man ko def, muy wane ne lii bu dee yonent bi lii mu wax dëgg la, bu dee wali bi wane ne Yàlla daf ko jàppale. Loolu kon du yonent bi moom moo koy def, Yàlla moo koy def. Waaw, loolu mën nga ko cee roy. Boo jëloon keneen itam koo xam ne yaa ngi koy roy ngir lim roy yonent bi, bu ñu ne le am na ay kéemtaan, kéemtaan yi bu mu la yitteel, mënoo ko ci roy, mënoo ko ci roy. Li la war a yitteel mooy jikko yu rafet yi mu am, principe yi mu am te mu jub, loolu nga ko war a roy, loolu nga ko mën a roy. Seytaane nag bu ñëwee ci yow, yow jullit bi, bu la mënee soril yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jekku na la. Même boo des ak alquran, mais sori nga yonent bi, alquran bi dootoo ko dégg sax far. Bu la mënee soril alquran ak yonent bi ak sunna, dina jël. Bu ko mënul, mu soril la yonent bi, même boo desee alquran bi, ndax doo mën a dégg alquran bi boo jaaral ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam. Bu ko mënul, mënulaa bàyyiloo yonent bi, mu fexe ba dévier la ci ni ngay déggee yonent bi ak ni ngay jàppee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee yow li la yitteel ci moom mooy li nga xam ne doo ko roy. Loolu boo ko doon jàng fii ba déwén itam du am benn jeexital ci yow. Bu ko defee nga nekk ci diine ji, li nga xam ne moom moo doon barke diine doo ci am. Nga gis yenn saay bu ñu tuddee yonent bi rek nit ñi Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Waaw, loolu jullit bu nekk da nga ko war a ñaan. Mais lan mooy taas ñu taas la ci barke yonent bi? Barke yonent bi nekk lu ñooy tibb sotti la ko, ndax à part diine ji moom basar, qul innama ana basarun mislukum, basar la. Mais Abu Talib ban côté la manqué la woon? Nekkul bugg yonent bi jëmmam ka basar, mais bugg doon risaala bi wala nangu doon risaala bi. Yàlla nag bu lay taas ci barke yonent bi mooy li ngay jël ci risaala bi rek. Loolu ci loolu toll noonu lay taas, loolu toll lu toll noonu ngay am barkeem. Kon yonent bi léppam njàngat la, école la, modèle mooy modèle jullit bi nassil Quran, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon nañu góorgóorlu, góor ak jigéen, ñu nafaraat dund yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te buñ ko nafaree xam ko, def ko muy royuwaay. Ku ko def boo dee borom kër, da nga gis coppite ci sa biir kër boo xam ne coppite bu positif lay doon, njëriñ lay doon. Bu dee jigéen itam jàngee ni ngay gérer sa kër, kër yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mook soxnam, da nga gis coppite ci sa dund, sa diggante ak sa borom kër, waaye ci sa njaboot. Waaye boo ko deful, sa kër Mën naa jaxasoo lool, surtout nag suñ jamono jii. Lu tax thème bii am solo, nafaraat dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxnaam ci biir këram. Famille yi fi mu ne, famille bu nekk tey dafa am ñuy yoxoosu de ci dugg, duñ tàggu borom kër gi. Mooy internet, mooy télé, dañuy yoxoosu de wax ak sa njaboot, duñ la tàggu, te liñ fay dugal buñ la doon tàggu du fa dugg, waaye mënoo leen a tere. Kon bu fekkee ne sa njaboot amuñu exemple bu ñooy roy boo xam ne moom mooy seen delluwaay, mën nañ leen a rocci yoon bi nga yaakaar ne moom nga leen teg, ñu rocci leen ndànk yóbbu leen ci yeneen yoon yoo xam ne doo ko yëg. Nga xëy rek benn bés am lu xew ci sa biir njaboot mu bett la, ñu ne laay kon ta kooku dee papam wala kooku dee yaayam wala kër googu dee, mais nga gis la loo xam ne lu yéeme. Nag dafa am lu dugg ci kër gi ñoo xam ne tàgguñ kenn. Léegi kër goo dugg, nit ñi ñu ngi toog ci salon bi, mu ngi ku nekk mu ngi segg ci portable. Ki mooy waxal du waa kër gi, keneen lay waxal, te ñooñu ñuy waxal loolu ñuy waxtaan ak ñoom, man naam lu bëree bari borom kër gi bu ko yegoon sujet boobu duñ ko laal.